Réagirul woon par rapport ak exiger vérité si wàllu yu ni mel, ndax li ni mel tey seeni discours mu nekk discours ya nga xamante ne nii ñëpp a ngi koy rafetlu ngir que taxaw tem rek ñu indi ay leeral si wàllu boobu. Est-ce que bi jàpp nga ne mooy nekk bu mujj, mais surtout aussi dëgg yi nga xamante ni moom la ñëpp di xaar, ndax jàpp nga ne loolu dinañ ko si élucider?
Waaw, mën nañ ko ci njort. D'abord dañ koy rafetlu nag, parce que suñu amee ay njiitu réew, li ñuy xaar ci ñoom mooy su waa réew mi amee ay jafe-jafe, ñu dem taxawu leen, jaale leen, massawu leen. Au moins loolu dina am lu mu wàññi ci ñoom. Loolu lu rafet la, parce que président de la République, bi mu jógee ci voyage am bi, bi mu ñëwee, bi muy def, bi muy jàkkaarloog ñenn ci gouvernement bi, li mu njëkk a def ci point de presse bi mooy jaale ko, ñaawlu ko ba pare daal ni dinañ ci taxaw pour mbir yi leer. Après, premier ministre dem na fa ànd ak délégation, ñu accueillir ko, wax na fa wax yu bëree bëri ba ne lépp loo xamante ni laaj na ko ci wàllum enquête pour mbir yi leer naññ, ban xam ñan ak ñan a def mbir yi, loolu dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Kon loolu lu rafet la. Et puis ñun loolu rek la ñuy xaar ci ñoom. Parce que boo jiitee réew, lépp loo xamante ni dafaa am comme dérive, yow da nga cee am responsabilité. Parce que li tax nga am ci responsabilité mooy yow la ñu dénk suñu sécurité. Yow la ñu dénk suñu mpaj. Yow la ñu dénk su lu jëm ci suñu dund. Lépp loo xamante ni daal dafa warlu ak Sénégalais yi, yow mi ñu dénk état bi, rawatina nga nekk président de la République ak ki nga xamante ni moo di premier ministre Ousmane Sonko, ñoom la ñu dénk loolu pour ñu saytu ko. Loolu nag su amee, ñoom ñëpp ñu jóg, ministre de l'Intérieur dem, ñu toog ñu wax, dafay nekk lu rafet. Mais bu ñu ko di yemale foofu rek, ndax souvent bari na nit ñoo xamante ni dañuy am problème ak takk der ba wàcc ci liggéey, duñ leen fa gis. Man damaa jàpp ne rek li ñu def démb lu rafet la, mais ndorteel la. Képp koo xamante ni sénégalais nga, lu mel ni dal la, moo xam benn nit nga, moo xam fu mu la mën a dalee, loo xamante ni peut-être ay bavure la wala leneen ak leneen, même ñoom suñu amul jot pour dem fa, nañ fa yabal seeni nit ñu dem fa taxaw fa. Parce que loolu mooy égalité, mooy li ma defal ñee, su amee feneen fu ma yëg, dinaa dem defal ko ñeneen. C'est-à-dire loolu dafa am importance. Beneen bi ci topp, comme li mu wax, c'est vrai, takk der yi, man duma leen condamner, mais faaw ñu defaat tuuti formation. Bu dee formation bi ñu defoon dafa yàgg, ñu xoolaat ak jamono bi ñu méngool, yan formation la ñu war a def, ñu adopté ko. Parce que li tax ñu war ko adopté mooy ay temps peut-être jeunesse bi bareewul nii, coow daawul baree nii. Peut-être boo daan dégg coow sax, ci ay affaire politique nga ko doon dégg. Mais léegi suñu demee ba kenn ku ci nekk su amee lu la naqari sa koñ rek, li ngay njëkk a xalaat mooy naa taal pono, naa sànni xeer pour affaire yi réglé wu. Loolu dañoo dem ba dañ koo def ci bopp jeunesse bi. Léegi nag loolu la ñu war a fexee génnee ci bopp jeunesse bi, pare def ci ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy suñuy takk der, def ci ñoom formation boo xamante ni nii tey dinañ leen xamal ni leen kat gaaw a tiire, gaaw a dóor. Mais foog tamit ñuy wax, man su may wax chaque jour damay préciser. Lii xew nii ba ñu dem Cambérène du ay lu ñu tiire ci ay kaw nit ñu faatu, demeewul noonu. Dafa am problème bu fa am, am ñaari xale yu dem ci géej gi faatu fa. Xëy génn, ñoom ñu njort ni dañ leen a rey, dugal leen ci géej gi. Ñu ne loolu amul, loolu mooy waral enquête bi pour mu leer. Mais sooy wax bu ay nit bu ñu xamul, dañuy jàpp ni xeex ba fa am ci lañ reyee ñaari nit. Mais demeewul noonu. Voilà, moo tax ba léegi suñ naan nañu xool suñu takk der yi ñu leen formé, déedéet, takk der yi lenn la ñu am, mooy grenade lacrymogène la ñu am. Te loolu saa boo gisee ñu utiliser ko, peut-être foule bi ëpp na leen doole, mënatuñ leen téye, ñu fexe disperser nit ñi pour ñu sànni ko. Loolu mooy am. Léegi nag comme ñun suñu dëkkuwaay dafa xat, suñu koñ yi dafa xat comme ay Cambérène, diggante yooyu su fa confrontation amee rek, maanaam pour dara yàqu fa day yomb, pour dara gaañu fa day yomb, parce que ni mu bindoo la. Saxaaru grenade yi sax am na nu muy laalee ña nga xamante ni ñoom ñooy population bi foofu, te ku ci nekk mënu koo dékku, mën na leen a indi jafe-jafe yi. Man moo tax côté boobu tamit ki nga xam ne mooy chef police war na fexe ba ñi nga xamante ni ñooy dem saa su nekk di def ordre, war nay fexe bay dugal seen bopp yu bëree bëri, nañ ciy bañ a gaaw di réagir. Population jeunesse bi tamit, ndaw ñi, ñoom it nañu xam ne ñun ak takk der yi ñoo bokk ndey ak baay. Ñun tey suñu mënee tëdd di nelaw, PM wax na ko démb, suñu mënee toog fii di waxtaan, takk der yi moo tax. Sécurité yi moom moo tax. Tey ñun ñëpp bu ñu mënee tëdd di nelaw, dafa am ñu nekk ci frontières yi di ñu garder. Loolu ñooñu tamit foog ñu respecter leen, Jox leen cër, mais mënoo lu ñëw rek nga bëgg a dal seen kaw, parce que ay Sénégalais lañ comme yow. Ni nga nekkee journaliste, xëy bàyyi sa liggéey ñëw toog fii, noonu la ñuy nekkee di liggéey ci wàllum police ak gendarmerie, xëy sol seen tenue dem ci camp yi, bu ñu wàccee dellu seen kër. Kon damaa jàpp ni ñooñu mënoo leen a doye dal. Moo tax chaque jour man sama kii ci Sénégal mooy damaa bëgg ñëpp di nekk benn. Maanaam nañuy boole ñëpp di nekk benn, di rafetal. Ta xam nga rafetal. Rafetal dafa am solo. Mais réew mi dafa toll foo xam ne rafetal amatul, xaajale moo am. Yow da nga daan gis mbir, problème bu rëy am ci diggante ñaari nit. Mais yow doo fexe sax jox kii dëgg wala kee. Yow li ngay fexe mooy nga boolewaat leen, ñu waxtaan ak jàmm ak salaam. Pour man nag ci loolu la ñu war a nekk, fexe ba population bi ak takk der yi, kenn ku ci nekk xam lan mooy sa rôle. Kenn ku ci nekk xam fii laa war a yem. Donte nag am na loo xam bu dalee ci kaw nit ki, rawatina jeune, xam ne deretam day tàng, maanaam day ni muy réagir dafay metti. Parce que nga xëy xëy ñun la ñaari booy yu dëkkoon foofu faatu nañ. Mais loolu bala ngaa xalaat di nga def loo xam ni waroo koo def. Moo tax pour man, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite, nekk suñuy autorité, moo xam autorité police yi, ñooñu ci boppam ñoo war a saay su dara xewee dañoo war a xool lii tàngoor bi lan la mën a jur ba pare. Parce que bu dee ay problème mu suuf ak yooyu, nit ñi ñëw di xeex, loolu peut-être du am problème. Mais foo dégg mordom, nit ñi jóg volonté wu taxaw, mais loolu booy ñëwee da ngay am nooy ñëwee. Parce que nit ki mënta ñàkk ba pare nga continuer di ko def yenn yi, su boobaa mën na jur leen. Mais en tout cas, de toute façon, PM li mu ci def nii ak le président de la République, lu ñu rafetlu la. Et puis nañu fexe dalal seen xel, enquête bi continuer ba ñu am ci lu leer.
Merci beaucoup. Ca Jéeri, par rapport ak politique bi, Barthélémy Dias moom itam génne na gannaaw ba premier ministre Ousmane Sonko génne si lu soxal digganteem ak Mame Mbaye Niang, mais surtout voyage am bi foofee sa Chine. Barth daanaka ab tontu bu Yàlla ko jagleel, jàpp que ne yooyu nga xamante ni nii mu ngi ko doon wax yépp, xëy na nekk na la nga xamante ay menaces la. Déjà daf ko naqarlu, mais surtout moom Barthélémy Dias daal di xamle ne ab alternance mu di xëy na ak soppeeku fileeg si kanam ñu ngi koy xaar si lu soxal mouvement boobu nga xam ne lancé na ko récemment. Yow en tant que koo xamante ni bokk nga si politique, lan ngay xaar si mouvement bi ni mel, mais surtout nan nga gisee taxawaayu Barthélémy Dias, surtout jàpp que ne dañ ko jaay doole si mairie bi ak aussi sa Assemblée nationale, te aussi jàpp na ne lu soxal Jeux olympiques de la jeunesse loolee moom du ko bàyyi mu dem benn yoon, ndaxte jàpp na ne liggéey bañ si war a def lépp daanaka liggéey na ko ba mu des yekk. Ban jàngat nga am si sortie yoom moom Barthélémy Dias?
Le maire Barthélémy Toye Dias. Tàmbali suñu wax rek mooy di ko masawu. Tax moom mooy victime bi gën a mag bi nga xamante ni tey le régime Diomaye Sonko def nañ ko fii Sénégal, mooy Barthélémy Dias. Fàttaliku sax fi mu jaar Ousmane Sonko ci sama doomu ndey nga, il y a 2 ans ou bien un an et quelque, ba tey fu ñu toll nii ak moom, ñu ne ñàkk ne mairie wala ñàkk ko yooyu yëpp, tey dañ koy masawu bu baax a baax a baax. Mu nekk nag koo xam ne ni moom jàmbaar la. Ñun en tant que homme politique, en tant que sax un pays démocratique comme Sénégal, dañuy soxla ku mel ni Barthélémy Toye Dias, parce que mutisme arrangé wu ko, arrangé wu ñu tamit, parce que dafa war a génn bu baax a baax a baax. Bi mu koy génn sax yàggul, mais moom un mois bu ne war na def activité yëngal, parce que moom dafa nekk koo xamante ni xam naa ne Ousmane Sonko boo ko laajee si ñi gën a respecté si opposition bi, si moom ci la bokk. Bien vrai que nag saaga na ko fii, saaga papaam ak lépp, mais respect bi mu gën a jox opposition sénégalaise, Barthélémy Dias bokk na si. Kon tey ak mouvement boobu ñun am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax, bu fekkee deful comme ñoom grand Khalifa Sall wala Papa Khalifa Sall, toog fi ñu toog rek naan Yàlla baax na ak naa bokk ak yooyu noonu, parce que opposition moom da ngay opposé wu. Say idée ak say argument, te ñun xam nañ ne jamono juñ toll nii opposé Pastef moom moo gën a yomb naanum ndox. Dem na ba benn moment sax seen 4000 cadres yaag seen étudiants yaag ñëpp boo leen dajalee tey jii nii, pour nga am si cinq personnes yu mën a génn si espace public bi di défendre seen projet wala défendre seen régime sax amu si. Kon tey xam nga ñooñu opposé leen yomb na. Donc moo tax Barth moom ñu ngi naan ko encore mu gën a ñëw. Mu gën a ñëw ndax dañ ko soxla lool. Man moom nit laa boo xam ne ku ko naw laa, ku ko respecté laa. Parce que man dama identifié wu si Barthélémy Dias. Bokk na si samay référence ci politique sénégalaise. Bien vrai que am na benn moment boo xam ne nii sax ànduñoon ak moom. Mais ku ko doon déglu laa, ku ko sopp laa man wax dëgg Yàlla, mais nay gën a ñëw di yëngal. Waaw.
Merci beaucoup.
Barthélémy Toye Dias.
Ayca Fodé.